Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
كريم من كريم مكرم لعبد كريم للخديم يمير. كتاب مجيد من مجيد ممجد عبد مجيد كفور يدير على من بي خجالا مرسرا صلاة تقيني سواي سواسير على من بي خجالا من مرسرا صلاة تقيني سواي سواسير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ñu mel ni ak dégloo tuuti.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Seyxna Si Ahmadul Xaadim. Ñu ngi yaakaar naa jataay bi xawee soon naa mën a def ñaan rek, ndax mel na ni war a mel ba noppi, ndax xol yépp teew nañ ci Sëriñ Tuubaa, te loolu bu amee rek suñu aajo faju na. Te li fi jub ci ay kàddu bañ tàmbalee ba tey, waaye li ñu mujje ci xasida yi ak lii fi mujj jëwriñ yi mujje tegtale ne xol yépp Sëriñ Tuubaa dong ci teew. Kon bu fi jataay bi mën a son xawee son naa mën a ñaan. Da dul mën a ñàkk nag cant, da dul mën a ñàkk soññante, da dul mën a ñàkk ñaan, ndax daa mel ne dañu doon seeraloo seenub liggéey tey. Kon buñ delloo ca kilifa yenu yabal danañ mën a am lu ñu leen wax lu leer nañ. Alhamdulilah bi alamina, ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi teew, bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp, di nuyu di jiital ci nuyoo ba Cheikh Ahmadul Muntaxa, ñaan suñu borom yàggal ko lool te may ko ak wér. Waaye di leen jottali am nuyoom, ndax bi ñuy jëm si fii dañ koo tàggu, bi mu ñaanalee ba noppi mu wax na bu ngeen demee na ngeen nuyul bokki taalibe yëpp. Di leen jottali nuyoo Cheikh Mouhamadul Habib, Cheikh Mouhamadou Fall mi nga xam ne Yàlla def na tawfeex yi mu doon woote ci biir jataay bi, yëkkati jataay bi, yëkkati fi ay kàddu ñëpp ñuy Touba ca kanam. Waa Touba ca kanam daje, ma am tawfeex yi dañ doon jokkoo rek, ma ne ko maa ngi fii, mu ne na jot bokk taalibe yi wax ak ñoom. Kon loolu tawfeex ju mag la ci xel mu dal, rafet njort ci ne Sëñ Touba nangu na liggéey bi ci lay tegu. Kon ci seen tur ñoom ñooñu ci lañ leen di nuyoo, di fab nuyoo bi siyaar bi di ko teg ci loxol jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii, di sëñ Cheikh Modou Ndiaye mi doon wax, jiite kër Sëriñ Touba gi ak daayira Sëriñ Touba gi ak mboolem bokki taalibe yi mu fi bokkal nekk yépp, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, bàyyiwuñ kenn. Di waa coordination Touba ci kanam bu Italie, ci kilif ñi nga xam ne ñoo ko jiite, Baye Sëriñ Diop, sëñ Abdourahmane, sëñ Mouhamadou Khadim Ndiaye, sëñ Modou Diouf ak soxna Ndeye Kébé. Di leen jaarale nuyoo bi ñu jottali na ko mboolem ñi ñu seqal liggéey bi, waaye nag di jiital kilifa yi nga xam ne ñooy seen magi taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci réew mi ba noppi biñ ñëwee ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Sëñ bu mel ne sëñ Massamba Ñang mii toog, nga xam ne mi ngi jógee ba Pisa, ak sëñ Ibrahima Sall ko ñëw fi, waaye ñuy ay mag di magi taalibe yu am pëseef tan cee sonn, waaye ñu ko nañ ci Touba ca kanam lool ci seeni taxawaay. Kon ñoom itam ñu ngi leen nuyu nuyoo ba gën a sell. Noonu la ñu nuyoo mbooleem ñi nga xam ne bàyyikoo nañ ci gox yi ñëw fekk ci daje bi, mel ne waawam ñi Mame Makhtar Guèye mi nga xam ne moo fi doon yëkkati léegi xaside yi itam yóbbu ma fu sori bi ma ko déggee, muy xaside ak asiru goog yi nga xam ne asiru bis bi ko sëñ bi di def mooy bi ko tubaab yi jàppee ba di ko yóbbu ci géej gi.
Mu tàggoog ak njabootam, fab leen teg leen ci loxol borom Daaru Muxti, wan leen ginnaaw di dem. Bi mu demee ba Ndar la tàmbali bind asiiru, nga xam ne xàbbu wu njëkk yi rek, asiiru mahal abraari hiina asiiru, waaye wa sannal hidaa anni hunaaka asiiru. Ñaari asiiru yooyu ci ñi xamut balaaxa dañu leen di xaw a jaaxal, waaye asiiru ji ju njëkk ji, maa ngi dox ànd ak abraar yi, mooy ñi nga xam ne ñooy gaay Yàlla, ñooñu la àndal ci dox bi. Waaye noon yi nag ñu ko jàpp dañoo jàpp ne ñoom sëñ bi ab prison la. Asiiru ji mujj ab prison lay firi, mooy kuñ jàpp di war laa tëj. Mu ne wa sannal hidaa anni hunaaka asiiru, ñoom noon yi moom dañoo jàpp ne ab prison laa ci ñoom, kuñ jàpp laa, te fekk man maa ngi jug ànd ak xeeji Yàlla yépp di liggéeyal Yàlla yonente bi. Xasida gi ndeg dem ba sori xas xusuur yi xallat wala ahluha nii tafaraxat, nga xam ne dem na ba tàggalikoo ay yéppam. Xasida googu waxtu nii te am loo yëg Sëñ Tuubaa dana am lu mu def ci yow. Yow da lay delloo siwaat ci Sëñ Tuubaa. Ñoom la ciy delloo siwaate mooy ndam lool yi moo feeñ jataayu tey bii. Bis boobee muy xëyee Mbàkke Bari di dem, nga xam ne dem na ba am ñetti fan, maam Ceerno Birahim yónni ci mag ñi ku ñuy wax sëñ ma Bañi Njaay, ne ko kaay dabalu ñu sëriñ bi, ndax ko ba dañoo jaaxle, ndax ba mu fi jógee ba tey kat gone yi nàmp mosuñ seen wenn ndey, ñam cam toog kër gi, ñam wuñ fi teg kenn du ko lekk, fesis wéeralu ko lu dul ñàkk xam nu muy mujjee ak tubaab bi. Ba sëñ ma Bañi ñëwee fekk sëñ bi ndax mu wax ko ko, sëñ bi ne ko ana lu la tax a jóg? Mu ne ko maam Ceerno day ma yónni. Mu wax ko ba noppi, sëñ bi ne ko boo demee neel Ceerno na toog rek te tëyal ma njaboot gi, dem ma fenn, damay liggéey rek léegi ma delsi, damay liggéeyal Yàlla ak yonent bi, waaye maa ngi ñibbisi. Ne ko ñii ka ma booleeg ñoom gase na ma ak ñoom 800 000 at doog a bind Aadama ak Awa. Yàlla mi gase na ma ak ñoom ba ma war a lëw lu mënta ñàkk la, waaye damay liggéeyi képp. Te ne ko waaye ñoom day, ñoom seen bopp de xam nañ ne damay liggéey, ñoom tubaab yi ci boppam day bi yewal ma ak ñoom, ñu xëccante, ma xëccante, ñu xëccante, ñu xëcc, ma xëccante ak ñoom, ñu bëgg a dal ci sama kaw. Weer bi doxoon seen diggante ahlu badrin def na tëll ba ñoom ñëpp dañoo tiit, xamuñ lu mu doon. Waaye seen kilifa ci boppam daa jàkkaarloo ahlu badrin, xam ne am na ñu ma àndal, mu deltu ginnaaw. Seen kilifa ci boppam moom gis na ahlu badrin, xam ne mi ngi ànd ak sëñ bi. Sëñ bi nee na ñoom ñu dellu daal, sëñ bi ne sëñ ma bañ bu nee ko bu ma neexoon ñu yor Ceerno, su ma neexoon du ma àgg fa fee laa ñu ko te duñ ma dabu, waaye li may jëli nag daa koo mënta ñàkk jëli indi ko ndax ci ngeen di jariñu. Loolu mooy yoonu géej gi, mooy xasida ak asiiru googu gi. Moo tax bi mu ko jàngee rek mu am lu mu def ci man. Kon ñu ngi ci sant bu baax, di fay gi ko suñu borom faye ak li mu ko faye. Gannaaw bu mu ñibbisee jóge ci géej gi, dafa wax ne tubaab yi day damaa léewtoog ñoom ci Sénégal gii ma dëkk, ñu ne ma dangaa nekk say bokk, dañ lay jàppale, nañ dem ak yow fu la kenn xamewut. Ñu génne ma yóbbu ma fu xam ne ñoom dong nga fa nekk ak man, ma nekk fa ak ñoom, nekk fa ak ñoom bañ jéem ba tële delloo si waat ma. Waaye biñ ñëwee de xam ne ñëpp xam nañ ne daan naa leen, ñëpp xam ne daan leen, ana nuñ ko xamee. Maa ngay def lañ la ma doon def bañ bañ ne ma doo ko fi defee ba tax ñu yóbbu, maa ngi koy def te ayeetuñ ma ko. Ka doon def nag buy def te ka doon tere tereetut am na lu xew, kon daan naa leen. Waaye daaneel googi nag ndam la dafa waaye di ko fi jàng di jonjoonteeg ñoom di fa taxawal kër yi Sëñ Tuubaa, te ñoom lañ bëggoon suñ ko amoon sëriñ bi des ci géej gi, kon ndamul Sëñ Tuubaa da cee feeñ. Kon war ngeen sant Yàlla bu baax yéen itam, ñun ñëpp a war a bokk sant Yàlla, ndax ndam loolu yi sëñ bi am ci kaw tubaab yi, da ngeen a bokk ci ñi ko jëmmal feeñal ko. Mooy lii sëñ Njaay doon wax ci kër gii mënta ñàkk am, ndax lu Sëñ Tuubaa fàgg woon bu yàgg la. Kër Sëñ Tuubaa yëpp Cheikh Mouhamadou Mourtada, Yàlla na ko suñu borom fay, Yàlla na ko suñu borom fayal ci barke Sëñ Tuubaa, da doon mottali mission Sëñ Tuubaa ci loolu, ndax sëñ moom léppam fàggu na ko, ku ne ak lam la def loo. Mas naa am ci jamono yi sëñ Saaliw ci ak mujjam, ku ñëw ci sëñ Saaliw ne ko ah sëñ Mourtada de wax dëgg Yàlla fi ne dafa àgg ak mag foo xam ne mënatut a dem te kenn mënu ko tax a toog, dañu bëggoon daal nga wax ci njaboot gi, ndax moom mu toog, ndax dem gi muy dem daal mi ngi bëgg a metti, ndax àgg na ci avion sax fi ne bu ciy dugg daanaka dootu mën a kii tawat. Xam naa yow sëñ bi ci coono rek tax mu wax ko ko. Ba mu ko waxee ne sëñ Saaliw ne teg ba yàgg mu ne ko ah sallahu de bay boo ñu bàyyi ko muy dem rek, ndax bu ko sëñ Tuubaa ko dem loo, su ko bëggutoon a toog, su ko bëggutoon dem loo, du ko jox kàttan gu mu demee. Bu ba sëñ bëggoon mu toog dootu dem, sëñ bee koy dem loo.
Moo tax sëñu ma koo toogloo. Kon mission boobu sëñ Mourtala doon dox, boobu ko sëñ Tuubaa doon doxloo, lii màndarga moom mooy kër yi. Kon alhamdulilah bi alamin. Kon ñuy santaat bu baax a baax ci ñi nga xam ne dagg nañ seen itte, ñëpp ñëw fekk si bis bii di bisu Touba Ca Kanam. Ni ma damaa tàmbali woon ci Mame Matar ak sëñ Fay mais ma àndal, waaye noonu laa bëgg a noonu laay sant ñëpp, donte xëy na lim ñëpp dana jafe, waaye ñi bàyyi ko Torino, sëñ Mor Diop ñoom, ñi bàyyi ko Mila, sëñ Naa Wadd ñoom, ñoom ñëpp gis nañ leen. Sëñ Abdou Rahmane Diop ñoom, ñu bàyyi bi nitoo ak ñi nga xam ne it waa yaa lañ bàyyi ko, ñoom ñëpp ak ñi ñu fekk si ñëpp, ñu ngi leen sant. Di sant yi soxna yi bu baax a baax seen taxawaay, seen pësteef, ci njiitu soxna Ndey Kebe ak soxna yi ñu fi fekk si ak soxna yi nga xam ne ñoo fi tekk jataay bi ak ñi fi nekkul yëpp tey soxna yi Touba Ca Kanam. Soxna Ndey Kebe yëkkati na fi ay kàddu yu am solo ci ay soññee koo xam ne góor ñi sax mën nañ cee soññ ko, waxuma lante jigéen ñi, waaye jigéen mës sa dox des ginnaaw ci lislaam. Jigéen moo njëkk a joxe alalam ci lislaam, jigéen moo njëkk a dee ci faatu ci lislaam. Kon jigéen mësuta mësee suta des ginnaaw. Am na ci soxna yu baax yi, am na soxna suñu daan soxna Faati Ko daa ma sa ñëw ne Sëñ Tuubaa, ndax jigéen mën naa tër bi yow nii Cheikh Ibra Fall ñoom di def, dama ko bëgg a def, ndax jigéen sañ na koo def? Sëñ bi ne ko ah waaw, sañ nga ko de. Mu ne ko kon damaa bëgg a tër bi yow. Sëñ bi ne ko kon da ngay féetewoo di rootal soxna yi, nga xam ne loolu mooy ak tër bi am. Am benn bis mu dem ca teen ba, dem bay jukki mbaam am lu ko fa fekk, bëgg koo loo xam ne day lore, bëgg koo lor. Soxna si xool te boobu soxna si dong moo ne ci teen bi. Soxna si jukki na ba noppi ba fa kaan be rabu àll wi tiim ko di ko bëgg a lor. Soxna si ne xajja àll ne ko waaye yow looy def nii? Xanaa dangaa xamul ne ma taalibe sëñ Bàmba laa, taalibe sëñ Tuubaa laa. Rab ba ne mes gisatu ko. Bi mu ko waxee loolu gisatu ko. Bi mu ñëwee sëñ bi taxaw, bi mu ñëwee ba sëñ bi xam naa sëñ bi itam yëg na ko ci génn di ko mel ne koy gàttandu. Waaye sëñ soxna bi mu ñëwee ba jub sëñ bi, sëñ bi wan ko ginnaaw, waaye bu waxee dana ko dégg. Sëñ bi ne ko waxtu yi nga fekk nag waxtu njël daa teel a jug, njël lay jug di wat. Sëñ bi ne ko waxtu yi nga jug teel na di bam leer ba fajar gi xotti nga doog a jug. Baata si woog dara. Mu ne ko ah kay Mbàkke, am na lu ma gis de, waaye ba ma ko gisee de, ba ma ko xoolee ne ko xanaa dangaa xamul ne taalibe sëñ Bàmba laa, booba la ma wan gannaaw. Ne ko man Mbàkke du ma jommi ndax sa jëmm. Soxna soosu àggoon na ci fu góor yàlla di àgg ci maqaama ak ci baatin mu àgg ca, te daa tërbiyewu sëñ Tuubaa ni góor ñi tërbiyewu. Kon jigéen mës sa des ginnaaw, waaye yoon wi it am nay tànneefi jigéen. Soxna yi Touba Ca Kanam yi nag ca lañ bokk, ca lañ bokk, ca ña ca Sénégal ak ñi nekk fii. Soxna yi ñoo mën ci liggéey bi. Décembre bii ñu weesu nga xam ne ci lañuy natt seenu liggéey, ña ca man ñi 70 million nangam jëm suuf la ñuy tàmbalee ci par soxna su ne. Kon soxna yi ñoo ci man fii, waaw soxna fii itam soxna yi ñoo ci man, noonu ko waxee soxna Ndey Kebe mi ak ñi mu àndal. Yaakaar naa ci bisub soxna Jaara boobu liñ ne jébbale nañ ko, wees nañ ko Touba Ca Kanam. Wax dëgg yàlla loolu ak njàmbaar mënu ko weesu. Kon soxna yi ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal yàlla na leen suñu borom dimbali, nangul leen sëñ Tuubaa, nangul leen te ngeen am njaboot bu leen aw koo xam ne li ngeen bëgg lépp da ngeen ko mën a def. Noonu la ñuy sante ñëpp nag ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi, ci turu Sëriñ Habib mi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi te woote fi sànq doon wax, ñëpp dégg nañ ko. Ñoom it ñu koy sant di ko ñaanal suñu doomam yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ndax jëwriñ ju mat sëkk jëwriñ la. La way jëwriñ ma defoon Cheikh Mamadou Fall jaay ak njuréelam jënde ko ak taalibe bi sëñ Tuubaa, sëñ Ayib noonu la def, bëggul lu sëñ bi. La sëñ Fallu waxoon ne sama yéene xatul ñaawut, waaye sëñ Ayib yàlla dimbali na ko, yéeneem xatul ñaawut, ndax ñàkk yéeneem ju ñàkk xat ñàkk ñaaw moo tax mu ubbi Touba Ca Kanam woo ci taalibe bi sëñ Tuubaa yëpp. Kon moom it ñu ngi koy sant di ko ñaanal. Ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na it mu def nu jëwriñ ci liggéey bi sosee ñu ànd mbokki taalibe yi bañ dajee dañoo wax ne man mii lañ ciy jiital, ma yor liggéey bi ànd ko ak ñoom. Bañ ko waxee mën na leen rafetlu naa ko nag, waaye nañ dem ba si mi nga xam ne mooy kilifa liggéey bi te mooy njëkk a yëkkati kàddu liggéey bi ci ne 2 million ñoom ñu delluwaat ko lépp te topp ci ginnaaw. Keroog ba ñëwee wax ko dafa julli nañ takkusaan dem fa nekk fa ba julli timis muy gàntu muy yàgg nag. Yàlla boole na lu bare bari, ndax sama kër waajur la nekkoon, fa la doon jàng. Ma xam ne man mënumaa të, xam naa fu ma koy jaar, ma wóor na ma ne bu ma ko jaaree sëñ Tuubaa moom li ma bëgg danaa ko ci am. Ma jaar ko sëñ Tuubaa mujj mu nangul ma loola.
Daa ne ma waaye nag ci ñaari condition laa koy nangu, ñaari sart yi moom dama la koy tegal. Man mënumaa nekk ci groupe WhatsApp yi, mënumaa teew ci réunion yi. Boo fekkee yow mën ngaa yor liggéey bi yëpp, mën na maa doon njiit daal, waaye liggéey bi moom ci sa loxo lay nekk, yaa ko yor. Ñaar bi njëkk bi mooy sart bi. Bi ci des damay tàggu sëñ Abo muy sëñ Fallu sama kilifa moom nangul ma ko. Ñaar yi daal su mënee am, su ma sëñ Abo joxee ndigal nga mën a yor liggéey bi, dinaa nangoo jiite. Ma ne ko ñaar, ma ne ko nangul naa la ko. Yàlla dogal ba muy dem sëñ Abo moom ñoo ànd, sëñ Abo jox ko ci ndigal. Mu wëlbati ko ne gaañu kon liggéey bi am sëñ laat laaj bi sama jëriñ, teg naa liggéey bi ci loxoom, ñu ànd ko bisu tey bii fii ñu toog. Kon loolu moo tax ñu ñuy tudd di tudd liggéey, waaye nag doonuñ ci dara ndax lépp sëñ Tuubaa. Te it lépp sëñ Tuubaa. Waaye nag bu fekkonte ne dañu koo jox ba noppi anduñu ko bokki taalibe ñu ci jàpp ko itam, duñ ci liñ ci du agsi fii mu agsi. Kon taalibe yëpp a ci jàpp, taalibe yëpp lañ ci sant, taalibe yëpp lañ ciy gërëm. Waaye ci biir sant gi ngërëm gi nag, waa diaspora bi am nañ ci aw laaj wu am solo wuñ ci def, boo xam ne ñu ngi ko ciy def bu baax a baax. Di versi ci compte banque yi Touba ci kanam bi, kenn mënu leen ci. Waaye Italie nag am ci jagle boppam ndax ñoo ci ëpp lu ñuy versi. Waaye ñoo ci amaat itam matériel bu bari boo xam ne danañ ko jëlee Italie gii di ko andi Touba. Sëñ Massamba ñu ngi seeral la ci topp nañu bagage ba tay mu ñëw. Sëñ moom ci bagage yi mu doon wax, ñoom waa Italie gi ñoom li ñu fi andi ci bagage, sapeur, ay sapeur pompier yi ñu fi njëkk andi, nga xam ne waa sapeur pompier Touba lañ ko jox, te booba sapeur pompier benn oto bu màgg dafa ne ak beneen boo xam ne daa xaw a tane, ñu jox ñoom ñu toppatoo ko, Mamadou Aliou Ndiaye toppatoo ko, ñu andi ko. Booba ay lali hôpital ku ñu soxna ci koy toppatoo, sëñ Seyna bu Jeng, ku ci jàmbaar la te nekk Bologna, ñu ko ci sant bu baax. Li ñu fi indi ci matériel kenn xamul nu mu toll waa Italie, te ay matériel boobu lu Touba soxla la, ay lal ak lali hôpital yi rek dem na ay Touba Belel yooyu yëpp ne dañ mujj nañ di jóge Italie ci lañ leen di jox. Kon liggéey bu yaatu la ci waa Italie def. Kon ñoom waa Italie ñoom ñu ngi leen ciy beral ak sant bu baax. Waa Parma gi it amaat ci seenu jagle, ndax assemblée bi njëkk a def ci fii ci Parma woote ko, bis bi ñu njëkk a def ci bëriñ Touba Ca Kanam fii lañ ko defee. Donte téyewuñ ko woon it, booba lay sëñ tàkko ñëwoon na teew si ci moom sëñ Fallu, ànd ko waa ñu fi sëñ Moussa Mbacke mi nekkoon moom ak ñi fi nekkoon boobu ñu ànd ko. Kon fii itam Palma itam, Parma itam am nañ ci seen jagle bopp ci biir liggéey boobu. Kon bis bii ñu fi defee ñu ko teewale, ndax wax ko dëgg bi may jóge Sénégal di ñëw kat jàpp ma woon, waaye bi ma ko yëgee it ñu wax ma ko, man leen ah man de wax Yàlla loolu dana xaw a xat ak man, ndax waxtu bi ma bëggoon a wàññiku yaakaar naa loolu du ma fekk. Waaye bi ñu xamante ne mel ne Baye Sëriñ Diop, sëñ Mat Diouf ñooñu sàkku nañ ko xaw ca doon, man mujj mën a leen kon man naa jéem a àndal si waxtu bi ma waroon a dem naa ko yokk tuuti kon ba mu jàll ma doog a dem. Waaye kon damay dem France ci dellusiwaat ci samay itte su demee ba jege nga xam ne alxames ci guddi laa jóge France ñëwaat ngir bis bi. Waaye sant naa Yàlla ci teewe gi ma ko teewe, sant naa ci sëñ Tuubaa ndax dolli ko naa fi lu bari, dolli ko naa lu bari ci jataay bi, dolli ko naa ci sëñ Tuubaa, gën naa cee yéemaat sëñ Tuubaa, gën naa cee doyloowaat sëñ Tuubaa, gën naa cee fabaat gën Tuubaa jox sama lépp àddina àllaaxira. Donte nag man damaa judd ci loolu, alhamdulilah rabbil aalamiin, damaa judd ci loolu, ndax ni ma ci juddoo, sëñ Habib mi nga xam ne mooy sama wayjur, ñu bari danañ wax sëñ Habib moom sëñ Fallu sax ngir Touba Ca Kanam ji. Léeg-léeg ñoo xam ne bu ñu déggee sëñ Abdou Lahad, sëñ Yàlla xam doy na moom, xam naa ne yaakaar naa wayjur gi dafa ku ma gis sama jëmm, gis sama jëmm nga xam ne du ma war a mat wayjur. Bu jeex loolu tax na ñu bari di ko jàpp. Waaye sëñ Habib mii sama wayjur man, bu dee ci bokk, sëñ Tuubaa moom amul mbokk, ak taalibe rek la am, te li may wax dana ko firndeel. Waaye bu dee ci bokk, sëñ bi ma jur bu dee ci bokk ak sëñ Tuubaa, ndax seen ñaari baay bokk benn baay, noonu rek la demee. Sëñ Mor Anta Sali, sëñ Mbàkke Kajoor. Sëñ Mor Anta Sali mooy wayjur sëñ bi, sëñ Mbàkke Kajoor mooy wayjur sëñ bi muy sama wayjur. Moo tax sëñ bi mi bi muy wax mu ne kii sama wayjur, ndax noonu lañ demee, wayjuram la. Waaye li tax li ma ci jubloo wax du wax ne sama bopp, damay wax sëñ Tuubaa rek am solo ak taalibe gi. Muy sëñ Mbàkke Kajoor moom nga xam ne sëñ Baye sëñ Jóob mi doon wax moom lañ ko tuddee. Sëñ Mbàkke Kajoor moom nga xam ne moom Maam Mor Anta Sali ñoo bokk wenn wayjur. Baye Ibrahima la ko daa wax, ndax sëñ bi sëñ Mor Anta Sali daa woo sëñ ba mu ñëw, mu woo sëñ Mbàkke Kajoor ba mu ñëw, mu ne sëñ Mbàkke Kajoor: Ahmadu mii de mooy sama cër ci yow, féetale naa la ko, jox naa la ko. Sëñ Mbàkke Kajoor ne ko: ah man de xawma Ahmadu am na baayam ndéet, waaye man wóor na ma ne am naa doom. Te booba li nekk sëñ bi ñoom xamaguñ ko dëgg-dëgg.
Waaye li ma ciy nettali tam amal ma njariñ man, dama ne ko tey de li ma taxoon a jug mooy dama ñëw, dama laa bëgg a jébbal sama bopp àddina àllaaxira, ndax ma xam naa ne wutal nga ma sëriñ sax, waaye man doy nga ma, kon dama lay jébbal sama bopp àddina àllaaxira. Bu ma ko waxee loolu mu ne teg ba yàgg mu ne waaw, wutal naa la sëriñ de, waaye nag yéen de seenu njébbul sax moom xanaa lees di yeesal ak wax rek la, waaye yéen seenu njébbul daa jiitu seenu juddu. Daan ne te loolu sëñ Tuubaa ma ko wax ci gémmiñam, moom sëñ yu mu wax ma lool, ne ma damaa ànd ak sama rakk ju ñuy wax sëñ Mor Mbàkke, ñu ñëw sëñ Tuubaa. Sëñ Mor moo doon caatu sëñ Mbàkke Kajoor, moom sëñ yu tuuti lañ ñoo daan ànd, ñoo jàngandoo, ñoo defal. Sëñ bi ne bi ñu ñëwee, sëñ bi daal di ñuy xool, daal di muum. Ne ko Mbàkke dañu doon siyaare si, waaye tey de woon dañoo ñëwoon ngir jébbalu si, dañu la doon jébbal suñ bopp. Sëñ bi daal di muum daan ah yéen bañ ma leen di jébbal da ngeen a juddoogul. Daan leen yéen de moo seen bàyyi naan jébbal naa la saa bopp sama njaboot, amagutul njaboot. Te seen baay boobu moo bàyyi sëñ bi bokk benn baay. Te nee na ba muy jébbal sëñ boppam ak njabootam amagutul njaboot. Sëñ bi noonu muy sama maam. Sëñ bi daal ci teg ne ma waaye njébbal googu de yéen ñëpp sëñ Tuubaa na sëñ Tuubaa ne ko yéen de seen baay jébbal ba daal te boobu te ba mu jébbal ne ma ku bokk ci ñam googu nag moo judduwaale lool, sëñ moo ko bañ ci loolu laa judd. Bu dee sama wetu way juru jigéen, alhamdulilah alamin, sëñ Modou Anta Gueye mi nga xam ne mooy sama maam, mooy maami sëñ Bass Diop mi ak si baay sëñ Diop mi moo jur seen baay. Moom seen maam daa nekkoon sëñ bi fa waxaan di jàng ci maam Mor Anta Sali, foofu la wala leen teg moom. Ba sëñ bi feeñee li mu feeñ, mu ñëw jébbal ko joxe njabootam gépp. Sëñ bi tëye sama maam ji nga xam ne moo jur sama way juru jigéen ñi wax sëñ Ibu Diop, diir yu sëñ bi nekk njaareem ci ñi ko gën a jege la bokk. Mës tàqali ko sëñ fekk alamina fàgguteef boobu yi daa tax man bëgguma lu dul sëñ Tuubaa, bëgguma lu dul sëñ Tuubaa. Liggéeyu Touba ci kanam bii ñii ma ko àndal mën nañ maa seere, lu ne danaa ko ci daj, lu ne danaa ko ci dégg, waaye yëgaluma ko si sama yaram ndax sëñ Tuubaa lu ñu ma ci wax baax na, bu sama bakkan doon des sax jaaral na ma ko ngir sëñ Tuubaa. Foofu laa ci nekk. Sama bakkan tey jii fii ma toog bu ma fi faatuwoon ngir Touba ci kanam, wallaahi xasim jaaral na ma ko ngir sëñ Tuubaa. Waaw, foofu laa ci nekk. Léeg-léeg nga dem ci barab ñu lay yërëm ci coono bi, sànq am na ko ma ko doon wax ci coono bi tukki bi nangam ak lu mel góorewuñ, ndax luñ am moo nu ko defal. Genn taatu mango ca maa yomba am na ci 5 at. Genn taatu mango toog na 5 at di mango boo xam ne bagaasam yépp fa lay nawet fa lay noor, te Yàlla rekk tax ak yonente bi ak bëgg ñoo xettali. Moom it ñu ngi koy sant bu baax ak sëñ ñu bàyyi ko Brescia, sëñ Yaawam Fall, sëñ Mot Taal ak ñi ñu àndal ñëpp. Sëñ Ahmad Dieng mu nga xam ne moom ab soññekat la, te moom ay waxam ñëpp mën cee soññ ko, mooy yoroon micro central, ñu ngi koy sant bu baax. Kon ñëw nag ci liggéeyu Touba ca kanam bii nga xam ne ci lañ nekkoon nii di ci liggéeyal sëñ Touba te yandu fii ngir lii.
Waa kër Cheikh Ibra Fall yi nee nañ waa kër Maam Cheikh Ibra Fall dañoo bëggoon sikkar 15 minutes jox la ko addiya.
Bu ma noppee wala léegi?
Waaw, boo soxla bu ëllëg war a joxe.
Waaw, bu ma noppee. Kon waaw, xam naa waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaw, ñooñu de moom ñooy Baabul Muridiina. Maa ngi jéggulu ci li ma doon nettali ci Maam Cheikh sax, ci biñ koy jàmbat murid yi daanu, mu ne waaw daanu leen, góor day daanu, góor bu dul daanu du am doom. Léegi kon góor moom faaw jël yi du mën a ñàkk. Kon loolu moom daa bokk ci yoon wi. Waaye ñu sant Yàlla bu baax, sant sëñ Tuubaa ci liggéey bii nga xam ne sëñ Tuubaa fàggu na ko. Ndax sëñ Tuubaa kat li mu bëgg ci Tuubaa lépp ñaan na ko ci Matlabul Fawzayni. Te daa wax ne wàccal ju ngeen gis ma bind ko, lu ma gind di ko ñaan dama koy tegginal, waaye luñ ma may ba noppi la. Waaye man rus na maa laaj Yàlla lu ma dul jox. Man lu ma wóor na Yàlla du ma ko jox, du ma ko ko laaj. Te loolu dafa wax ne bi mu liggéeyalee Yàlla ba noppi, suñ borom da ko wax ne ko Ahmadu, bi mu ko tegtalee yonente bi, dala na Yàlla ala Muhammadin wa xaadani Muhammadun li samadi.
Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu. Dane bi mu liggéeyalee yonente bi, bi mu jógee suñ borom da ko boole yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Teyel noonu da ko boole yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko mooy bunt bi, balaa kenn ñëw ci man ci moom ngay jaar. May liggéeyal yonente bi, yonente bi gërëm ko, yëpp wammataat ko ba yóbbuwaat ko suñ borom, ne ko jaam bi de yaa ma boole woon ak moom, lépp loo kawe fay naa ko, faye naa ko lu ma amoon it ba jeexal naa, yaa ci des, yow mi dul jeexal. Suñ bi nee na suñ borom ne ko kon wàcc nga, moom it wàcc na, maa ci des, man mi yemut fenn te du ma jeexal dara, danaa xam nu ma jëflante moom. Suñ bi nee na suñ borom ne ma kon da ngay wax Ahmadu loo bëgg, ahbabtu rabbal alamin, man yow dong laa bëgg. Mu ne ma ah kay, waxal loo bëgg ma defal loo ko. Ma ne ko ahbabtu rabbal alamin, yow dong laa bëgg. Suñ borom waxaat ma ko, ma waxaat ko lool ba muy ñetti yoon. Ne suñ borom ne ma ah mënoo ñàkk bëgg de, ndax bu dul yow it nit ñi sa ginnaaw, faaw nga wax ma loo bëgg ma defal la ko. Sëñ bi nag ne ko gannaaw sa ndigal la de danaa amuk bëgg, waaye bëgguma ñaari yëf de moom, bëgguma lu nit masa am, bëgguma lu nit deeti am, bëgguma lu nit masa am, bëgguma lu nit deeti am. Illa yaxaar yakun wala yakunu abadan li mumkin. Suñ borom ne ko am naa ko, am naa loo xam ne ba ma bindee ba tey mosuma koo jox kenn, te su ma la ko joxee sëñ Abibu sama waajur bu ma saa nettali daana ko nettali ne xam naa lam ko jox te mosu ko jox kenn, màggalu Tuubaa moom wóor na mu ne ci la bokk. Waaye loolu lépp ak fay la ci moom, ci coono bu mu sonn, ndax Sëñ Tuubaa góor Yàlla yépp lim leen mane rawe leen ko, kenn ku ne ba ngay jug di dem man Yàlla daa am loo bëgg di ko wut. Sëñ bi nag daa bëgg lu dul Yàlla moom. Kenn ku ne am na loo xemmeem bëgg ko tax ngay sonn. Sëñ bi nag boo ko nee loolu tax di sonn, danaan Yàlla rek, li wajhillaahi rek, amul leneen. Bëgg yonente bi itam daxaa ni ci moom amul benn intérêt. Moom liggéeyoon ba noppi suñ borom ne ko fayuma la, ak liggéey ba noppi mu jox ko lépp ji mu ko defal, ñoo yemoon ci, ñoo yem ci moom. Sëñ Tuubaa moom wutul dara lu dul Yàlla, bëggul dara te loo xam ne Yàlla taxul mu di ko bëgg. Ku mel noonu nag ku ko Yàlla booleel war ngaa sant Yàlla te war ngaa góorgóorlu ci liggéeyal ko. Kon Touba ca kanam lu mu fàggu la, man la fa ni ñaan na ci na mu bëgg Touba mel ko, te Yàlla nangul na ko ko, Yàlla nañ bokk ci ña koy jëmmalal barke Sëñ Touba. Loolu rek nag moo tax Touba ca kanam juddu. Ginnaaw mu juddoo it nu am tawfeex yi bokk ci ñi nga xam ne doon ci danañ ca njëlbeen ga moom ñu ngi cay nam na bi bokkoon ci ñi àndoon dem ci Sëñ Sidi Moxtaar boobu moo fi nekk Sëñ Tuubaa, laaj woon ko ndigal. Yàlla dogal na sax bañ demee kàddu yam doon yañ ko doon wax maa ko jottali, mu jox ñu ci ndigal ñu tàmbali. Bañ fa jógee ma ànd sëriñ bi ñu dem Sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha. Keroog bañ ko waxee li mu njëkk a wax mooy bokk naa ci lépp doy na ma, su ma leen seen rek doy na ma. Daan ne waaye damay joxe juróom-ñeenti saadi ak man muy 10. Bi mu demee ba Sëñ Tuubaa dafa wax ne juróom-ñeent laa joxe, loolu lay def, te bu ma fi jógee bëgg naa sax ñoo xam ne ñi may wóor di ma ko defal, jàpp naa ne daa am ñu ma ko defal. Am ci taalibe yi ñu yaayante ba ku mel ne Baye Sëñ Jóob mais ne ko loolu moom dañ koy tàmbali di la ko defal sax ba nga xam ne dootu dakk mukk, waaye duñ bàyyi ba nga wóote, Yàlla na yeex ba Sëñ Tuubaa. Kon ab liggéey la boo xam ne ki fi nekk Sëñ Tuubaa lu mu joxoñ doy na sëkk, waaye lu mu nekk nag di ca jox aw ñaqam di ca soññee, loolu ku ne xaw a ngaa xam ne ngërëmu Sëñ Tuubaa nga ca. Kon Touba ca kanam ku yaakaar Sëñ Tuubaa saw ñaq war na cee dem, waaye dem ci doyut. Yoon woowu Sëñ Muntaxaa wane ñun ñëpp ci lañu war a jaar, mooy di def di defaale mbooloo, di defaale ñu nekk barsàq. Am na ko wéew ku ma nettali ne mas naa joxeel way juróom mu nekk barsàq ci Touba ca kanam, tëdd gént gis ko, mu ne ko waa, mu ne ko diw loo ma defal? Mu ne ko man, mu ne ko ah man de xawma lu ma la defal. Mu ne ko, mu ne xalaat ba yàgg, mu ne ko fan yii de am na liggéey Sëñ Tuubaa bu ñu wax Touba ca kanam de joxeel naa la ci. Mu ne ko kon de loolu la, ndax fan yii daal xéewal gi may dikkal damaa jaaxal ci sama bàmmeel. Loolu am na kooku ma ko nettali ku ma doy gannaaw ba ma kam am na ku ma ne ko neen koo xam ne ci waa Touba ca kanam la, ku ma ne lu mel noonu moom itam am na ku ko wax ku ñëw jox ko junni ne ko sama doom ji nekk ba sàq laa gis, mu ne ma defal ma dara ci Touba ca kanam. Loolu itam kon doy na sëkk ci ne lu Sëñ Tuubaa nangu la. Te jëf moom boo ci xasee tudd sëñ Abdou Lahad daf ne woon looy def rek def ko addiyee Sëñ Tuubaa, jullee waaw lépp def ko addiyee Sëñ Tuubaa, ndax nee na woon loo tudd sëñ bi Yàlla dootu ko seet. Mi ngi mel ne leetar buñ bind président de la République, kenn ñemewu ko tepp li fi eggul ci loxoom. Nee na kas jëf joo jox sëñ bi noonu la mel, kenn du ko laal. Waaw, kon nag jox nañ ko jox suñ lépp sax it ci di ko liggéeyal. Kon Jataay bi yàgg na te am na ñoo xam ne fa ñuy dem sori na lool. Kon bay boo ñu jéem a tënk kàddu yi ndax sëñ bi du doy, te jataay bi li fi feeñ ci bi may tàmbali ci xol yu teewlu tax na sax mënatumaa xam man fu may wax jëm, ndax jataay bi dafa sedd xol te dal xel, ndax lépp day sëñ bi. Sëñ bi mi woote ci biir jataay bi rek tawfeex la ci jataay bi, ndax moom mi nga xam ne moom mooy kilifa liggéey bi, jaay lépp junde ko taalibe, seeyal sëñ Tuubaa ba noppi ci biir jataay bi mu woo fi wax taalibe yi ñaanal leen, xawoon naa mën a yem foofu. Waaye kàddu ko ciy wax nga xam ne pas-pas képp tax ngir bëgg sëñ Tuubaa, loolu itam doyoon na sëkk. Kon daal sant mënta wees sant, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal ci barkeb sëñ Tuubaa. Bëgg gi ngeen am sëñ Tuubaa, yal na leen ko sëñ Tuubaa nangu. Di leen ñaanal suñ borom yal na leen musal, yal na leen def musal, musal njaboot gi, barkeb sëñ Tuubaa. Liggéey bi ni may wax yëf yi day mujj xaw laa jaxasoo, am bëggoon naa ci wax tuuti ci yoo xam ne jaar ba sax nee naa woon ko ci amul laaj na ma ko laaj ma leeral ko, ndax moom Yàlla dogal na keroog ba mu sosoo léegi noo ngi ci te mosuñ cee jug. Benn dërëm it du ci génn ci Touba Ca Kanam te jeewul sama loxo ma signé ko, ma signé bi. Kon lu ci dugg xam naa ko, lu ci génn xam naa ko, lu ca yokk xam naa ko, lu ca wàññi ko. Amul leen lu ñuy defit loo xam ne du ma bokk ci ña koy nos. Kon lu ci waaye umpale mën naa la ko leeral, ko leeral. Moo taxoon ma ne ku ciy laaj na ma ko laaj, waaye dama fee dégg xalaat yoo xam ne am nañu ko wax te fekk na ña nga ca lu mel ni wutoon ay tool di ko bay, jënd nañ ci yoonu Daaru Rahmaan, boo génnee Daaru Rahmaan digg ma mat 9 hectares yoo xam ne maa nga ñu teg ko fa ngir faa def mbayin yoo xam ne nit ñi dañ ci mën di liggéey, di ca liggéey, di ca jariñu ba noppi duggaat ci liggéey bi. Loolu suuf soosu moom fàggu nañ ko ba noppi, te bëgg nañ koo fàgguwaat ci yeneen i gox. Am na yu ñu ciy wax yoo xam ne ña nga ca lu mel ne ndox mi am nañu ko yaakaar ci ne faw du mën a ñàkk sotti na ko sëñ bëgg ni ñu ko waxee, waaye faw loxo Touba Ca Kanam dana ci bokk. Tey loolee lañ koy firndeel mooy ci jamono yee ca ginnaaw Sëriñ Muntaxa woo nanu ma Sëriñ Habibu, am kilifa gu fa ñëwoon di wax ak moom ci mbirum ndox mi, mu ne ko waa baax na, waaye ñun la ko booleel, nen mu yéen laa boole ak moom, ndax la muy indi donte ñàkk koy kilifa ko doy na ma, waaye ànd leen ko ak moom ba mu ci ba bañ teg ko ci aw yoon ba xam ne lii de boobaa man dana ñu seet noo xam ne dañ ko def ba ndox mi lépp tegu ci aw yoon, ndox mi dana neex, dana doy, te bu soobee Yàlla danañ ko teg ci aw yoon. Kon loolu itam sëñ bi woo nañu, jox ñu ci ndigal bañ dem ci kilifa gam ñu booleel, bañ toog ak moom ña nga ca, waaye lu nu sëñ bi jox la dañu ko lu ñuy wax ñam wu ñëwagul la mënuñu ko yàq di ko taaj, waaye ñi ngi itam te buntu yi mel noonu it bari na yuy ñëw di jaar ci Touba Ca Kanam, bari na itam yoo xam ne sëñ bi dana baax. Leneen yi des muy jumtukaay yi nga xam ne itam da ngeen ko soxla ci liggéey bi, lu mel ne sëñ Cheikhouna Ndiaye li mu doon wax ci logistique bi, maa ngi wax Baye Serigne Diop mi jiite coordination bi ak ñeen ko àndal, liggéey bi lu mu mënta ñàkk def leen ko, liggéey bi lu mu mënta ñàkk def leen ko. Xaalis mooy liggéey xaalis, te dajale xaalis bi def ci compte yi ba noppi soxla liggéey bi teew ñu di ko denc ca compte yi amul njëriñ, ndax biñ koy laaj dëkk bee ko moom, dëkk bi nag moo ko, dëkk bi ko moom nag lépp lu jëm ci dëkk ba nañ ko ci def. Kon Cheikhouna luye leen oto bu leen ko yóbbul it ñaara mën a am, bu ngeen di luyee wala bu ngeen di jënd, bu ci ne la ci jàppandi da ngeen ci am, am ngeen ci ndigal. La am solo mooy Touba Ca Kanam moom laaj luñ man def fuñ xam, bu ngeen koy def ñëpp fee ko mu leer nañ ñoo xam ne lii dañ ko génne dugal ko ci liggéey bi, waaye moom denc xaalis bi te liggéey bi soxla ko amul njariñ.
Incha Allah rabbi, maa ngi seen suñu borom day def xéewal. Am naa maa ngi sa waxam joxe naa ko ngir dund ngir Touba sa kanam fi ma doon wax sànq. Ñu jiite Touba sa kanam bu la neexee tey tey guddi tey bu ndeyeen jox leen caabi yi.
Waaw, loolu.
Maa ak magasin boo xam ne fi ma doon wax moo police guy mbind ñooy jàkkaarloo. Suñu borom def na yaatu na macha Allah. Ñi jiite Touba sa kanam tey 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 buñ fa wootoo ñu jox leen caabi yi. Def naa ko sama ngir gu dund àddee Sëriñ Touba.
Loolu leer na.
Loolu mu ne mbirum sëñ Tuubaa ngoog léppam noonu la mel, léppam noonu la mel, léppam daal. Li ci des moom naa am sa numéro téléphone rek ndax soxla nañ ko moom. Kon alhamdulilah bi mbirum sëñ Tuubaa ngoog léppam noonu la mel. Daa waxoon ne booba dafa bi mu santaanee jumaa ji sëñ Tuubaa daa dem fekk booba la sëñ Fallu gis ñu gis ndokk carrière boobu liggéey jumaa ji ak suuf ñu yëg ko sëñ bi njëriñ ci mag ñi nag Ku ñuy wax sëñ Amar Mbàkke Gelongal mooy waajur sëñ Ceerno Gelongal mi ngeen daan dégg, moom sama waajur bokk benn baay. Sëñ bi ne ko di wax ak moom ci liggéey bi, mu ne ko dojee de gis nañ ko fa ñuy wax ndokk, suuf sa it mooy foofu ñu daa wax kàmb yi ci ndàmm ci ngelaw. Mu ne ko ah dojee ndokk la feeñe. Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko ndax xamoon ngeen ne am na fa? Fekk na sëñ Omar daa ma noon wax sëñ bi, sëñ Omar ne ko njëkk ba nga ko soxlaagut, njëkk ba nga ko soxlaagut. Mu ne ko waaw. Mu ne ko booba de Mbàkke xamuñu woon ne am na fa. Mu ne ko suuf sa xamoon ngeen ne am na fa? Mu ne ko njëkk ba nga ko soxlaagut. Mu ne ko waaw. Mu ne ko booba de xamuñu woon ne am na fa. Mu ne ko lépp nag noona la mel, fàggu naa lépp teg fa, lu génn lu ngeen gisagut ak génn ma jotagut, waaye lu génnam jot ma génne ko. Kon loolu moom lu leer naññ la. Kon sëñ Tuubaa mbiram dafa jag bi muy bëgg a ñibbi si di jógee waaw, daf ne liggéey naa liggéey bépp ba mu sotti, lu ma tax def def naa ko. Yaar donc maa ngi dem nag, ñaar laa ma defaral joxe ci defaral ak ku ma jéem, Yàlla nañ bokk ci ñu koy jéem a defaral ba faaw barke sëñ Tuubaa. Kon bu fekkee liggéey bi leer na ci mbooloo mi, amul luñ ciy laaj wala luñ ciy dolli, lu ñuy jógee ci ñun, kon danañ mën a tënk foofu kàddu yi te jàng xan bi ñaanal mbooloo mi ndax fi ñu jëm sori na.
Am na mbokk mu doon wax ne dafa amoon yéene ci li wër ci, dafa am mbokk mu doon wax ne dafa am yéene ci li wër ci jumaa ji, bu fekkoonte ne mënoon nañ faa def ay solaire dëkk ñi facture yi jumaa ji, facture yi courant bi. Waaye may it ma am lu ma bëggoon a gaaral. Dafa am sama mag Habibu Saxiir, xam nga ko, dafa dikk jox ma ab junni ne ma Touba ci kanam lañ ci soxla. Ma ne ko ku ko moom, waaye Ndakaaru lañ ko ko joxe, muy jaay Yàlla joo xam ne mooy ñooñu di dox ci mbedd mi seen xel naqari. Maanaam bi mu dikkee da ko forcé jox ko ko ne ko dugalal ma ko ci Touba ci kanam. Nee na man xawma luy ci nu may def ba dugal ko ci Touba ci kanam, te kii ma ko joxit ñemewuma ko. Nee na may ma mu indi ko nag jox ma ko, daal ne ma naa ko dugal ci Touba ci kanam. May ma soxla woon a xam kooka ak tur ak yooyu. Mu ne ma nag déedéet, kooka moom borom xel mu naqari la ne ci mbedd mi. Waaye junni bi moom dafa dikk forcé ma ko ne ma dugalal ko ko ci Touba ci kanam.
Waaw, loolu de lépp mooy tegtale rek lu sëñ bi nangu, sëñ bi nangu moom dimbali nu ci ba bu ko seytaane yàq mu. Seytaane sax moom yëbut sëñ bi, waaye ndax moom mën naa Yàlla kër, mën naa Yàlla këram, waaye sëñ bi daan du ko fa jële. Waaye nag daa am loo xam ne bakkan na koy def, am na loo xam ne doomu aadama yi ñoo koy def. Lu ci ne nag Yàlla nu ci Yàlla musal ci barke sëñ Tuubaa. Ñu sax ci liggéeyal sëriñ bi. Am na loo xam ne danaa ko faral di nettali, du ma tàyyi ci di ko nettali, ndax njariñ li ci nekk sëñ bi waxoon ko boppam ci liggéeyal ko. Ndax li sëñ Modou Ndiaye mi doon wax léegi ba xaalu ci liggéey sëñ bi moo fi nekk. Sëñ bi dafa mas a toog njaareem ba guddi, mu jekki-jekki génn. Bi mu génnee bunt bi daan def bank mu ne da ngay tax da ngay bóof ci bunt ndax xamuñ waxtu bu muy génn. Bi mu génnee mag mi njëkk jot rek mu jox ko satala yi, kooku topp ci moom. Sëñ bi dem mel ni kuy génn njaareem, mag mi sax mu gën a jaaxle xamul. Sëñ bi dem nekk ci armeel yu ñu suul ay ñu faatu, fa la jëm, fa la nekk, fa la jëm. Bi mu agsee ba ci armeel yi ma taxaw di góor ba yàgg ma taxaw daal ne ana kii ki ñu àndaloon, kooku sëñ Amar Diba la tudd. Sëñ Amar Diba ne ko man Amar Diba, mu ne ko xanaa ñii armeel yi ñu fi suul kenn ku ma mës a liggéeyal wala ku mës a liggéeyal ku ma mës a liggéeyal nekku fi. Waaw, xanaa ñi fi suul ku ma mës a liggéeyal wala ku mës a liggéeyal ku ma mës a liggéeyal nekku fi. Mu ne ko ah man de loolu Mbàkke kumpa sama mës a liggéeyal néew fi, ndax seen yuux yee taxoon sama tànk lañ leen jéggal. Ci suba sa ba su ko sëñ Amar Diba laajee ñi xam njaareem, dañ ko ne ay yéefar lañ fa daa suul, musuñ faa suul jullit, jullit buñ xam musuñ ko faa suul, séeréer su tugg su ñu fa daan suul seeni néew. Nekk ci njariñ mooy ku ko liggéeyal kon armeel yoo nekk dee su mbugal kenn, ku liggéeyal ku ko liggéeyal armeel yoo nekk dee su mbugal kenn. Loolu rek lay daal tegtale. Kon Yàlla na Yàlla saxal ci liggéey leen, Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla na leen Yàlla dolli xéewal, xéewal bari yi ñu yor di ko foyee ko moye, Yàlla na ko Yàlla rek jox leen ko ngeen ci jaamu Yàlla di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te.